Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Seen émission Axiru Zaman, ki leen ko may Café Touba Madiana.
Yàllahu bil Mustafa.
Café Touba Madiana, Café Touba Madiana di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoo ko amal. Café gi nag ngeen mën ko am ba bitim réew, ñu mën leen ko livrer ak Mondial Relais. Café Touba Madiana, machine expresso yu ñuy xelle café. Sunu capsule yi mën naa dem ci machine yi, da ngay xelle rek naan sa café. Kon nag woote leen ci numéro bi: 77 567 67 43, 77 567 67 43. Café Touba Madiana, ñoom nag dañuy jàppale daara yi. Ñu fas yéene nag lépp lu ñu am ci ay commande daañ ci génne dugal ko ci daara ji di daara Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñuy liggéey daara ji mu nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Kon nag yéen mbokku jullit yi, fexe leen ngeen jënd Café Touba Madiana, di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoom ñoo ko amal. Bu dee yéen ñi nekk Europe, mën nañ leen ko livrer ak Mondial Relais ak foo leen mën a nekk ci Europe. Kon gaaw leen ngeen ko man Café Touba Madiana, na ñëpp jàpp ci liggéey bi.
Audu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan émission Axiru Zaman, noo ngi dellusiwaat di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Tey di doon sunu ñaareelu jataay ci thème bi nu yëkkati ci wàllu barke. Barke ñu tiitiree ko mooy Yàlla day xañe barke, mooy Yàlla day xañe barke, mooy Yàlla day xañe barke, ndax Yàlla mooy maye barke, Yàlla mooy barkeel mbir, Yàlla mooy barkeel jëmm, Yàlla mooy barkeel dund, Yàlla mooy barkeel bërëb. Ndax sunu borom tabaraka wa taala, gis nga tabaraka dolli naa barkeel, Allahu subhanahu wa taala, Allahu tabaraka wa taala, tabarak da ngay dégg baat boobu ñu koy jëfandikoo lu bari, mooy Yàlla ne dolli naa barkeel subhanahu wa taala. Moom laa la waxoon ci waxtaan wi feesu ne Yàlla barke la feese del, yi mu amit barke la feese del, dëkk dëkk yami def barke moo ko fa def. Tuddaloo naa la Makkatal Mukarram, tuddaloo naa la Madinatul Munawwar. Sénégal gii it, Sénégal gii am nañ yu ni mel ci bërëb yoo xam ne ni dalay wér ne la fa ne barke la. Tuddaloon naa la màggal gii nuy waajal, Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu woote bisu sant Yàlla boobu, ne lu tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem nañ ko ko santalee Yàlla. Te li muy sant Yàlla nattu bu tàmbali la, nattu niveau bu kawe la, sant Yàlla ci kaw nattu bu dal ci sa kaw, mooy martabatu rida. Nga xam ne lu dal ci sa kaw rek da ngay gërëm kontaan. Lay xew fa Tuuba, mbooloo ma fa dëgmal, la fa ne ci jàkk, la fa ne ci juma, la fa nekk ci daara, loolu barke la. Bu ñu jógee ko Tuuba Tiwaawan, la fay xew ca gàmmu ga, la fa ne ci juma, la fa nekk ci daara, mbooloo ma fay dem di wuti Yàlla, barke la. Moo tax nitu Yàlla yooyu tëddee ko, jaamu Yàlla yi di daw di dëgmali nitu Yàlla yooyu ak bërëbu Yàlla yooyu. Kan moo fa def loolu? Yàlla subhaanahu wa taala. Man kaana lillahi kaana allahu la. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Kalaamun qadiim, wax ju yàgg la ñu koy wax. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Góor ga firee ko ne ku nekkal Yàlla, Yàlla nàkkal la, nga lekk ci, say doom lekk ca, say sët lekk ca. Kon mbokk yi, sàkku barke rek a wóor, nañ ci góorgóorlu ci wut barke. Gis nga Seex Moor ba ci patron bi jël surgaam, surgaam na ut ci moom barke. Jëlale naa taalibe beeg sëriñ bi, jëlale naa soxna seeg boroom këram, jëlale naa woyjur wi ak doomam. Doom na sàkku barke ci woyjuram, taalibe bi na sàkku barke ci sëriñam, soxna si na sàkku barke ci boroom këram.
Waaye ba ci apprenti bi na sàkku barke ci patron, surga bi na sàkku barke ci njaatigeem. Lu am solo la. Bari na koo xam ne métier mi mu nekk, li tax ba léegi mënu cee réussir mooy ka ko jàngal métier mee ko gërëmul. Nañ ci bàyyi xel. Dama mos di waxtaan ak genn góor gu tudd Buya Ñas ca Kaolack, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sunu wëllëre wale di Sëriñ Daam Ñas mooy woy juram, ci ñiy jàppalanteeg ñun ci daara ji la bokk, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Sëriñ Daam woy juram mi ngi tuddoon Alaaji Buya Ñas. Bi ñu nekk ci daara ji di jàng, mag mu bëggoon Yàlla la. Daf nu daan woo ñuy ñëw, ñu koy jàppale ci nafar alquranul karim. Waaye bu nu jàngee ba ca njeexitu njàng ma, dañuy waxtaan rek ci mbirum àdduna. Mu mooy wax expérience am, fi mu jaar ba fi mu toll. Ñu jëriñoo ci lu bari. Waaw, loolu ci yenent bi li mu wax ne jaalisil kubara ci la bokk, na nga toog ak mag ñi. Ba kalabaas yi firee ko piri mu yéeme. Xëy na bu waxtu yaatu woon danañ indi kalabaas yi ni mu firee jaalisil kubara ak li ci nekk yépp ci njëriñ. Ba tax yenent bi ne na ngeen di toog ak ñoom. Ma jëlee ci Alaaji Buye Ñas moomu bis mu ne ma, man bi may jàng métier ci tubaab laa nekkoon, tubaab moo ma doon jàngal. Waaye nee na bi may yeewi daf ma jox benn genre kele, su ma fàttewul li mu wax ne moom la ko jox, nee na kele la. Ne ko nag kontaan na ci moom, ne ko Yàlla na ko, Yàlla na nekk, Yàlla na am réussite. Waaye nee na bam ko yeewee ca loolu jox ko kele boobu, ci la ko Yàlla ubbee ba lim am yépp ca loolu la ko amee. Kàddu googu duma ko fàtte mukk, ma koy nettali boobu lu ndaw laa, maa ngi ca daara ji di jàng, waaye loolu des na ci sama xel. Tey la dellusiwaat léegi nii ci waxtaan wi, ci wane ne patron bi sax surga bi na sàkku ci moom barke. Apprenti tailleur bi nekk ci patron mu koy jàngal ñaw, su fa toogee ba mu gërëm ko yeewi ko, du tolloo ku ñu gërëmut yeewi ko. Apprenti tailleur bi, mécanicien bi, ka ñuy jàngal métier ku nu rek ku mu rek, ba ci yow élève bi nekk ak sa professeur bi lay jàngal, nga tarbiyu ko, am yar, wan koy teggin, respect, ba mu kontaan ci yow, lu mu la jàngal dana barkeel. Rawatina taalibe bi nekk ci daara ji ak sëriñam. Da nga bokk ak nit benn daara, ngeen bokk lu ngeen jàng, léeg-léeg sax moo lay raw ci jàng, waaye yaa koy gën a jëriñoo la ngeen jàng, yaa koy gën a jëriñoo la ngeen jàng, yaa koy gën a jëriñe ca la ngeen jàng. Te yéen a bokkoon ku leen di jàngal, barkee fa jaar, barkee fa jaar. Moo tax dinaa koy wax waajur yi ñuy dénk seen doom, mu ne leen bi ngay ñëw ci sëñ daara bi, jàpp ci sa loxo doom, jox ko sëñ daara bi. Bu sa doom demee ba war a génn ca daara ja, na nga jàppaat ci loxoom ci kanamu sëñ daara bi, mu ñeew yeewi ko, nga soog di ko génnee ci daara ji. Waaye waajur yu bari xamuñu ko. Waajur yu bari dañuy jël seen doom yóbbul sëriñ daara, sëriñ daara ba daj ca coono bu ne buñ yëgul. Sëñ daara ba fajar lay yeewu, sëñ daara ba bëccëg bu naree nelaw pour dalluwaat, ndongo ya yàq nelawam ci fëgg buntam, ci kalaame, ci nàngam. Sëñ daara ba mooy yeewu ay 2 heures du matin, am urgence, mu jël xale ba yóbbu ca daara ji. Waxtu woowu way juróom a ngay tëdd di nelaw, di nelaw. Sëñ daara ba mooy bokk ak sa njaboot dund loolu lépp, booleeg di def ci sa njaboot Yàlla, di ko jàngal téere Yàlla bi, di ko yar ci diine. Nga toog rek sëñ daara ba am feet, jël sa doom yebal mu ñëw tabaski wala korite, nga ne sa doom kat waaw dangaa gis lu la neexul ci moom, jël sa doom téye, woo sëñ daara ba laajte woo, defoo dara, laajoo ko ah man kat gis naa nangam nangam, mu wax la convaincre la wala mu bañ laa convaincre, waaye doo ko def, da ngay téye sa doom. Mën na laa woo sax nga bañ ko jël, wala nga jël ko ne ko waaw xale bi dama ko mujj téye, fa nga yem ak moom wax ju gàtt. Waaw, nga yaakaar ne sa doom jooju danga ko yóbbuwaat ci beneen daara mu jëlee fa barke, ndax nga sa bopp du fa jëlee barke de. Loolu na ko waajur yi xam. Ba ci boo gisee lu war a tax nga génne sa doom ci daara ja, jàppaatal loxoom ba ci sëñ daara ba, nga ne ko ah wax dëgg de dama la ko joxoon ci nii laa la ko joxe woon, duma ko génnee nag ci noo xam ne ni bokkul ak nii, damay ñëw rek wax la ne lii mooy sabab bi ngir ma bëgg koo génnee, Sàkku na nga ñaanal ko Yàlla mu defal ko barke. Sëñ daara ba du ko bañ, mu ñaanal la Yàlla, xale ba barke ba topp ko, lu mu jëlee ci daara ja mu yóbbaale ko fu mu mën ci dem, barke bu yokku la fay jëlee. Waaye bari na ko doomam wër fukki daara mënuñoo mokkal alquran, ñàkk barke ko ko xañ. Bari na ko doomam jàng alquran ba noppi mënu koo jëriñoo, yaradiku bu naruta dakk, ñàkk barke ko koy xañ. Noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee, ba ku ne la muy ut ca kum koy wut na fexee amaale barke mu ànd ak la muy wut. Métier mi bu barkelee nga jëriñu ca, xam-xam bi bu bari barkelee nga jëriñu ko ca, jëriñu ca, jëriñu ca, jëriñu ca, alal ji su barkeelee nga jëriñu ca, jëriñu ca. Waaye bari na ku dajale diplôme am te mënu cee jëriñ boppam, mënu cee jëriñ kenn, ñàkk barkee ko ko yóbbee. Maa la ko wax. Xam-xam it bari na ku ko bari lool te mënu cee jëriñ boppam, mënu cee jëriñ kenn, ñàkk barkee ko ko xañ. Njaboot it bari na ku ko barile, njaboot gi jëriñuñ seen bopp, jëriñuñu ko, ñàkk barkee ko ko xañ. Dana feeñ ci biir waxtaan bi li ñuy tuddee liggéeyu ndey. Am na ñu ne amul ndeysaan, mos naa dégg ku ne non, man gëwma ay liggéeyu ndey yooyu, ah boo demee ci tubaab yi ay liggéeyu ndey ñun ñoo ko def ci suñ bopp, mais ñoom defuñ ko ci seen bopp yi, ñi nga ne seen réew yi développé na, ñun Afrique ñu naan ay liggéeyu ndey, ay liggéeyu ndey. Mos naa dégg ku ko wax, ma ne ko ah man de duma ko wax, man Makhtar Sarr. Laa ilaha illallah, toog naan liggéeyu ndey amut. Matul 5 jours rek muy am ñu ma seet ci daara ji ndeysaan. Ñu ngi koy ziyaara sunu jenn yaay ànd ak doom ji, may fàttali doom ji ba yegg ci ne ko ku ne liggéeyu ndey amul rek sa ndey liggéeyut, noonu laa ko ko waxee. Ci biir diine ji mën naa indi aay yi dul jeex yuy dëggal liggéeyu ndey. Te dana feeñ sax ci texte bi fii ñuy ñëw nii yu mel noonu dana ci feeñ. Nga xam ne waajur bi li mu def la doom ji di jëriñoo, waajur jëfu waajur bi doom ji moom lay jëriñoo. Léegi keroog junj nañ ko, moom lañ jeexale woon, ci la ñuy doorewaat tey daanaka. Waaw, kan mooy toog naan liggéeyu ndey amut? Xanaa ku seen ndey liggéeyut. Noonu laa koy waxee kat, wax ji dee su ko raay dee su ko yërëm, ndax yooyu mooy yàq société d'abord. Dafa am loo xam ne tajriba la, tajriba li ñuy tuddee ay test lañ def ba gis résultat, ñu soog di wax ne nangam ji am na. Dañu nekk ci benn société boo xam ne nii yooyu dañu yàgg gis jigéen ju nekk ci biir néegu sëyam, déggal borom këram, tarbiyu ko ba làq ngërmandeem, ñu gis barke ba wàcc ci moom, wàcc ci njabootam. Du borom kër gi joxe barke, mais Yàlla mooy joxe barke di ko jaare foofu ci ngërmandeel borom kër. Yow kay soo gëmul ne liggéeyu ndey añu doom, kon kay bul gëm ne jigéen war na am ngërmandeel borom këram tàbbi aljana, danga koy weddiwaale de bu boobaa. Yenent bi moo ne bépp jigéen ju faatu borom këram gërëm ko aljana la jëm. Xanaa loolu moo dàq doom ju barkeel aljana. Léegi kon liggéey amut. Bu fekkee ne doo way jur du liggéey ba barke ba wàcc ci doomam, kon it way jur du liggéey ba loolu jural ko mu tàbbi aljana. Te wax yooyu noonu féministe yu xaraam yeeg seen philosophie yu bon yi rek ko ko indi ci société bi. Bu ma ne féministe yu xaraam yi, xam naa ñan lay wax ci ñoom, ku ci bokkul bokkoo ci. Ñi nga xam ne lu Yàlla tëral ñu opposé wu, ñoom laa tuddee féministe yu xaraam yi. Ñoo xam ne féministe lañ yoo xam ne nii lu diine digleeg la mu tere yooyu la ñuy tënku, mën nañu am yeneen yu ñuy kaasal jigéen ci yeneen i anam nag, waaye du tax ñu opposé mukk l'islam. Waaye féministe boo xam ne nii bu jigéen war a déggal borom këram nga taxaw ne ko du déggal borom këram, égalité ñoo yem, kii lim am ci droit la kële am ci droit, xaraam. Daganal avortement, daganal bañ miraas góor, pourquoi góor ñaar jigéen benn? Lu tax loolu? Lu tax autorité yi ñu jël ko jox ko góor ñi? Sunu borom moo ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa, maa jël autorité bi jox ko góor ci néeg sëy. Oto bi bu ñaar dee dugg ci oto bi kenn nay dawal, ma ne góor na dawal, loolu la Yàlla wax. Waaye seen kàddu iblis yooyu la ñuy nekkee ci réseaux sociaux yeeg télé ak rajo yi di wàcce ca ci ba genre kinne caam gu gàtt xel gi di dégg seeni message poson yooyu. Te ma ne féministe yu xaraam yooyu yëpp ñaareel ñoom ñoo koy weddi. Lan bëgg a fippuloo jigéen, bëgg koo ñàkkaloo kilifa. Ñu bari ci ñoom ñàkk kilifa dong nga leen jàpp. Sëyunu waaju ñoo sëy. Yoo ko xam ne sëyegoo, xamoo luy expérience su sëy, bëgg a toog naan yaay conseil jigéen ji nga xam ne mi ngi nekk ci sëy ami doom, nga bëgg ko wax ne ko yow yaa koy wax nooy nekk ak sa borom kër. Loo ci xam? Lan nga ci xam?
Jigéen lay jàmmam ci sëyam mooy sëyam. Dinaa koy wax jigéen ñu bari yu may conseillé. Bul yóotu lu keneen am ci sëyam nga ne dama ko bëgg a am ci sama sëy, te yow yaa ngi am jàmm ci sëy, ci sa sëy. Fekk yaa ngi am jàmm rek conserver. Xam ne la la may jàmm loolu mooy sa sëy. Keneen la mu nekk ba nga gis ko bëgg ko, xëy na looloo ko may jàmm, bàyyee ko ko. Waaw. Waaye seetaanu théâtre rek gis kenn koo xam ne ma nga naan jabar ja, waaw yow yaay sama nangam nangam, nga naan ah man sama jëkkër mosuma wax lu mel nii, xaaral ba mu ñëw rek danaa ko wax lu tax yow doo may wax wax ju mel nii. Te yow bu la waxul loolu yéen a ngi ci jàmm, mais looy yootoote mu wax la loolu. Loolu moo doon ñamale gi ñu dugg ci waxtaan wi pour wane rek barke dafa am solo ba ci sëy. Njaboot day barkeel de, wallahi day barkeel. Góor ñi yoruñu barke ci seen loxo, foofu la ñu bari di jaxasoo ci kàddu ñenn ñi leen di wax yooyu. Buñ ne liggéeyu ndey añu doom, liggéeyu ndey, ñu naan waaw góor nag, ndax dañuy dajeeg léeg-léeg góor gu sikk. Waaw yaa dajeeg ku sikk nag, nga xam ne kookoo sikk tamit. Mais am na ñoo xam ne ñañ nekkal ba tarbiyu leen ba am ci ñoom barke, sikkunu, ay sang lañ leen jàppee, tarbiyu leen, defuñ leen morom, defuñ leen wujju. Yow bu fekkee li la xañ nga tarbiyu sa borom kër, sa borom kër dafa sikk, jikkoom baaxul, yow loolu yow la concerne d'abord. Loolu du règle générale, exception la. Ba ci sa borom kër lu mu sikk-sikk mën nga cee amee barke ci sa biir sëy boobu. Xanaa dégg nga boo yàggee dégg ñu lay nettali Firawna ak Asiya, gan góor a gënoon a bon Firawna kan la? Ndeysaan, imraatu Firawna. Waaye jigéen góorgóorlu laay, góorgóorlu ci sa sëy. Sa jëkkër ji lu mu sikk sikk laa ne man nga amee Yàlla ci sa biir sëy. Firawna moo taxawoon ne Yàlla man maay sa wujj bi, yow Yàlla. Taxaw ak nit ñi naan leen ana rabbukumul a'la. Yàlla ji ngeen di wax ne mooy seen Yàlla, man maa ko supérieur, man maa ko tiim, man maay seen Yàlla ju kawe ji. Fa axadahu llahu nakaala laaxirata wa luula. Yàlla ci la ko meree àdduna ak alaaxira. Waaye xoolal soxnaam su mu doon sëyal mooy Asiya, ëllëg ci ñi war a bokk ci soxna yenent bi ca aljana la bokk, Asiya. Te moo doon soxna Firawna. Yow xanaa doon ma sa jëkkër, sa borom kër safaanu na ba tolloog Firawna, waaye Asiya sëy na ak moom ba jëlee ci ngërmandel Yàlla ba ëllëg àjjana la jëm. Is qaalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najini min Firawna wa amali wa najini min alxawmi zalimin. Te biir sëy ba la demandé suñ borom ne ko Yàlla dama bëgg nga tabaxal ma kër àjjana te nga muccal ma ci Firawna ak jëfam yu bon yi. Nga xam ne kon mission bu rëy bi yépp ci biir sëy bi jigéen a ko yenu. Na xam nag li mu yenu ak kañ la koy yenni ko. Bu góor deful li ko war nga def lu ko war, ëllëg Yàlla duma ko fay la. Man maa la ko wax. Firawna safara la jëm, Asiya aljana la jëm, te ñoo doon sëy ñoom ñaar. Loolu bu la doyul misaal dara du la doyati. Ba tax na yow takkul liggéeyal. Waaye boo demee ba gis ne ki nga nekkal mënatu leen a nekk ndax danga cee yàqoo, mais moo tax sariya ubbi buntu, demal nga seeti leneen. Sàkkul mu yeewi la nga dem seeti keneen. Bu demee yow ba nga xam ne léegi wujju nga nekkal, nekkatoog sang, wujju nga nekkal, sa benn nawle comme niñ ko waxee nga ko jàppee, bu la waxee doo dégg, bu la teree doo bàyyi, mais doo amati barke, c'est fini. Léegi nag yow bul jël sa loolu bëgg ko def mu nekk règle générale ne góor ñëpp a yem. Déedéet, góor ñëpp kay yemul. Ba nga naan góor ñëpp a yem, est-ce que boole nga ci sa papa? Boole nga ko ci. Lu tax léegi nga bëgg cee boole yeneen góor yi bàyyi sa papa? Nga xam nga sa papa ni nga ko bëggee, sang la, yaaram la, sa yaay yow nga nangu ne sëykat la, sa papa gërëm na ko nangam. Léegi yow nga dajeeg benn waay mu sikk, nga bëgg a jël kooku def ko règle générale, bam nar laa xañ barke ci sa biir sëy, xa nar laa xañ liggéey, la du am. Ñun ñii di yóbbu jigéen ñi nii ak góor ñi Màkka di ànd ak ñoom nii, loolu dama ciy def jàngat de. Lu tax jigéen ñi ëpp yoonu Màkka bi, góor ñi duñ ci ëpp? Ndeysaan, jigéen yooyu ngay gis yépp ñuy dem ñaareel, ñooñu soo ci jëlee 100 yay dem, 90 yi seen dooma leen yóbbu. Te ñaareel yaay yooyu koo ci wax mënul bind turam. Ndeysaan, nekkuñu woon utkatu xaalis yaay yooyu, mais sëykat lañu woon. Waxuma ne ut xaalis bon na de, waaye boo demee bay sëy, sëyee sa priorité, lu la may ngërmande, mais pas lu la may xaalis.
Yaay yooyu seen doom yi tabaxal kër, dugal leen ca, yóbbu leen Màkka, misaalu barke la. Ndeem lew na alal ja, su lewut nag ñàkk barke la, ndeem lew na. Waaye doom jay góorgóorlu, te looloo ëpp ci société bi. Bari nañu toxu si Ndakaaru, seen dooma leen jëlee kaw ga indi leen Ndakaaru, du seen jëkkër, seen doom. Misaalu sëy bu barkee la ngi noonu. Li tax ma insisté ci point boobu noonu, bëgg cee taxaw, mooy tey sëy yaa ngi tas, diggante yaa ngi yàqu, kër yaa ngi bax, jàppante baa ngi mel ni tulleeg màlle. Te bokk na ci li ko indi rek mooy góor du yor soxna ngir Yàlla, jigéen du sëy ngir Yàlla. Waaye rawatina jigéen mi nga xam ne nii, genn góor ca Saalum moo daan wax ne boo bokkee ñaar liggéey te bu yàqoo ñu jiiñ ko kenn ka, ñaar buñ bokkee liggéey te bu yàqoo ñu jiiñ ko kenn ka, kenn kañ koy jiiñ war naa def lépp ba du yàqu. Def lépp ba du yàqu. Ndax nag naa koy faral di wax ñenn ñi, ma leen bëggee wax ne défendre ma góor ñi, dama naan leen ñun góor ñi ñoo gën a dëng garabu yoo. Loolu laa leen di wax ñaareel, ñun góor ñee gën a dëng garabu yoo. Waaye bu mu la tee fàggu barke de. Ndax nag mbir yi léeg-léeg buy méttee, pour wane ne suñ dëng gi comme ba mel ne garabu yoo, am na loo xam ne bu méttee baay ji day rocceeku fële bàyyi koog yaay ji. Doom jaa ngay tux ñoll, doom jaa ngay naan sàngara, doom jaa ngay sàcc, doom ja woo nañ ko police. Baay ji day toog mujj gi rocceeku fële, yaay nag moo ko mënta muñ, mooy jóg ka daanu di dem ak a ñëw. Ah, yow mi nga xam ne nii doom jooju après bu mbir yi ban tàngee, góor ga day rocceeku bàyyee la ko. Waaw, luy tax mbir yooyu bañ a am, buñ la ko teelee wax, bàyyi ci xel, bàyyi ci xel, bàyyi ci xel. Du ay waxu gone de, waxu mag pur la. Liggéeyu ndey añu doom, liggéeyu ndey añu doom. Nu ne la ko wolof waxee, ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom. Ndax dañoo yàgg gis ku sëy déggalut, ku sëy tarbiyewut, ku sëy nangamul, ñu gis résultat ba ca dundam, ñu gis ko. Ñu gis ku sëy déggal, tarbiyu, woyof, seetal borom xolu borom këram, muñ, dékku njaboot, sonn ca, di juga ka daanu, di bale, di fóot, di raxas, di sonn ci njaboot, di yar. Ñu gis kooku noonu le doom ya, tabaarakallah, Yàlla wasal ca barke. Wolof mi wax loolu it waxaan na buy dana jur xatax di. Léeg-léeg am ko def loolu ba noppi Yàlla nattu ko kenn ca njaboot yi, waaye du doon ñëpp, kenn ca njaboot yi. Te loolu yëpp am na neneen nuñ ko jàngalaate. Bu juróom ñëpp jagee am kenn ku ci jagul, kenn kooku sax am na nuñ jàngalee ñàkk jagam gi lu koy sabab. Kenn kooku sax ñàkk jagam gi ñu jàngalee lu ko sabab. Dañuy wax ne lay jagal doom yi ca biir néeg ba la, du ci biti. Yi du wax ay waxu xuraafaat, non, loolu tegewul fenn. Yow li ngay gëm buñ la ko gëmloo moo tegewul fenn. Li dama ne réalité la ci Sénégal gii ñuy dund. Ngeen baal ma ci misaal mi may joxe, ngeen baal ma ci bala ma ñëw ci texte yi. Man sama mag, sama ñaari mag yu ma bokkal ndey ak baay, dañ Fata Sarr xam ngeen ko, ak sunu beneen mag Ablaay la tudd. Sunu ndey daf daan wax ci sunu nopp ñuy dégg ne xaw ma de lan, mais ñaar yi moom garantil naa leen ko. Boobu ma ngay dund de, lu ngeen sol ak lu ngeen lekk. Ngeen baal ma nag ci misaal mi, du lu may faral di wax. Bam ñu koy wax xale yu ndaw lanu, boobu ñu ngay dem daara, ne xaw ma lan de, waaye du ngeen sonn ci lu ngeen lekk ak lu ngeen naan. Boobu nag wax ji xamuñu lu muy wund. Mu ne li tax ma ne du ngeen sonn ci lu ngeen lekk, jox naa ñam ku ne. Ku xam sunu yaay Ndramé Escale Passion la yoroon, restaurant yooyu di jaay ay lekk. Mu ne jox naa ñam ku ne, ba jox ko ku wéradi, maa ci teg bët, maa ko fekkee. Ñoo xam ne ni dañoo wéradi, ñii silmaxa, fu lekk jotaan dañuy ñëw ci kër gi mu yekk jox leen, wala ñu ñëw buntu restaurant mu yekk jox leen. Loolu maa ko dund, maa ko fekkee. Mu ne foofu laa sukkandiku, te yemul ci loolu rek de. Am na ñu góorgóorlu. Samay mag ñoo ma njëkk a dem daara, man maa desoon Ak moom. Bi may laata dem daara, jàng naa alquran ba sori, soog di dem daara. Dama naan jàng di wàcc di ñibbisi. Bu tabaski jotaan ak korite, day togg ay booli yóbbu ko dëkk bu tudd Medina Salaam, ca sang ya fa nekk, ñoom Sëriñ Fàllu Touré, Sëriñ Xayri. Maa daan ànd ak moom gis ko. Kon ñam googu mu wax ne joxe na ko, maa ko dund nag moom. Waaye nag xaw moon luy njëriñ li. Ñaareel bi mu ne li tax ma ne bu dee yére bu ngeen sol du ngeen ko ñàkk, xotti naa yére ba tàyyi ci sama ñaq solal ko seen baay. Maa fekke it. Wax nañu ko, xamuñ li muy wundu, waaye dund nañ ko de. Ba mu yéeme sax lool, ca daara ja la doore. Man am na genn góor bi may yelwaani Kaolack, xam nga lu taxoon mu bëgg ma di ma sarax, ni may taalibe bu civilisé nga, ni ma yow taalibe yëpp yaa ci, est-ce que taalibe nga? Mujj gi nag dama naan déranger, dama naan bëgg nag ut yére tilim mujj gi sol ko ndeysaan, ndax su ma duggee ci kër ak na ma soloo, ñu ne ma non yow est-ce que taalibe nga? Man leen aha kay taalibe laa. Ñu may tariloo pour mën a gëm ne, pour ñu gëm ne taalibe la. Ko xamul xamul. Ngeen baal ñu ci misaal yooyu, mën nañ cee wax lu bari yoo xam ne yëpp day delluwaat jigéen na taxaw. Yàlla du sànk jëf aji jëf, day fay, day fay, day fay. Ngeen baal ma ci misaal mi, bëgguma sax di ko wax, waaye rek pour ñenn ñi léeg-léeg jàngalekat yi dañuy wax ne ci téere yi wax ci woote ci Yàlla ak yu ni mel, soo amee looy jàngale ba gis ne mën nga jël misaal mi ci sa bopp, mooy gën a gaaw pour nit ki jàpp ko sax ci nga koy jox misaal ci keneen wala ci leneen. Loolu dañ koy wax rek ngir soññee ko jigéen ñi ñu góorgóorlu, ñu bàyyi ci xel. Bu ngeen déglu woon sëñ Fata bam nettali ko, dana ci wax yu bari ndeysaan. Léeg ma dégg mu koy nettali ca bam nee ca daara jaag xaalis baag ndeysaan, ak bu yelwaani waan nu mën a bëree xaalis. Seet yéeme na. Yal nañ Yàlla dolli sutura. Almaasi tamxaqul baraka, mooy Yàlla day far barke. Ibnul Qayyim laa leen waxoon ne bi muy firi walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kaddabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun. Dëkk suñ bëggee mu dox, suñ borom nee na ragal ma ak gëm ma mooy tax mu dox. Ci laay ubbee barke ci asamaan, ubbee ko barke ci suuf. Waaye buñ ma lànkalee dama leen di jàppee rek lañu fàggu. Fa axadnaahum bimaa kaanu yaksibuun, lañu ñulug rek loolu la ñuy yekk. Fa axadnaahum bimaa kaanu yaksibuun. Bu ñu ñulugee ñeme Yàlla, bu ñu ñulugee mooy Yàlla, waaw bu ñu yekkee rek mu nekk musiba. Ibnul Qayyim bi mu koy firi nag ne almaasi tamxaqul baraka, maa ngi bëgg a leeral ne mooy Yàlla day far barke. Wa min uqubatiha, bokk na ci mbugalu mooy Yàlla, annaha tamxaqu barakatal umuri, day far barkey dund, wa barakatal rizqi, barkey wërsëg, wa barakatal ilmi, barkey xam-xam, wa barakatal amali, barkey métier, wa barakata taati, ak barkey topp Yàlla. Mooy Yàlla day far loolu yépp. Wërsëg wi mooy Yàlla da ciy far barke, xam-xam bi mooy Yàlla da ciy far barke, liggéey bi mooy Yàlla da ciy far barke. Bi ngay topp Yàlla sax, li la topp Yàlla mënoon a jural ci barke, booy mooy Yàlla da koy far. Wabil jumlati, ci résumé daal ñu xam ni annaha mooy Yàlla tam xaqu barakata diini wa dunya, day far barke dundu ak barke diine. Diine barke da ciy dugg. Ku diineem barkeel day sawar ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla di def effet ci moom, muy kontaan di bég buy jaamu Yàlla, leer ya di wàcc ci jëmmam, ci ruuxam, ci xolam.
Fala tajidu aqala barakatin fi umrihi wa diinihi wa dunyaahu mimman asa Allah. Ku lànkal Yàlla di ko mooy nag, lu gën a tuuti ci barke ci diineem ak ci àddunaam ak ci dundam du ko am. Wa ma muxiqatul barakatu min al ardi illa bi maasil xalq. Nee na barke dañul ci kaw suuf lu dul mooyu mbindeef yi, mooy gi mbindeef yi di mooy Yàlla, loolu moo dindi barke ci kaw suuf. Qaala taala, Yàlla borom bi tabaraka wa taala nee na walaw anna ahlal qura, bu fekkoon waa dëkk bi amano dañoo gëm ba taxaw ñu ragal Yàlla, la fataxna alayhim, danañ leen ubbil barakaatin, barke yu bari. Barakaat la wax, barke yu bari, mina samaa yi bàyyee ko asamaan wal ardi ak suuf. Balaay ja jeex. Mu ne wa qaala taala, buur bi dellu wax ne walaw anna walaw wa an law istaqaamu ala tariqati, bu gaañi tegu woon ne coow xaasituun yooyu mu wax ne dañoo lànkal Yàlla di ko moy, suñu tegu woon ci yoon wi bañ koo moy, la asqaynaahum, danañ leen nàndal maa an xadaxa, ndox mu bari. Laay jooju rek mënoon nañ cee wax yu bare bari ci li ci firikatu alquran yi wax ak li ci génnee ci ay xam-xam. Waaw, ci tarbiya ci wàllu Yàlla ak leer yi cay juddoo lépp. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an xadaqan, waaw, ma nga ca biir. Ibnul Qayyim wéyal ne wa inna al abda, jaam bi, la yuxramu rizqa, danañ ko xañ wërsëg, bi zanbi yusibuhu, ci bàkkaar bu mu def. Bari na jigéen joo xam ne li tax ba léegi mënu la am jëkkër daa bari bàkkaar. Moo tax jigéen ñi nekk célibataire nañuy baril istighfar, astaghfirullah nañ koy baril. Bari na góor goo xam ne li tax mënu la am soxna daa bari bàkkaar. Yàlla bu ci Moor Jàllo bokk, sama technicien bi ngeen ñaanal ko, ndeysaan célibataire la, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bu ma ne nag man na du lool kese, man na am yeneen yu dul loolu, waaye bari na laa wax, bari na. Bari na koo xam ne li tax mbiram yi dëgër, dépense di ko të, lu mu fajee soxlaam di ko të, daa bari bàkkaar. Ka leneen mën naa am lu dul loolu kat, damaa joxe exemple ci loolu. Moo tax suñ boroom la mu wax ne ca suuratu Nuux, qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Gis nga Yàlla ne na istighfar bii far bàkkaar, bu ngeen ko barilee ndox mi day wàcce taw. Yàlla neen damay wàcce taw. Bari na maral gu am ci mu të taw, bàkkaar fa jaar, moo indi baawu naan tuub la dellu ci Yàlla ngir mu wàcce ndox. So bàkkaar bare yi tamit ndox mën na wàcc nekk yi duma lu mel ne waa Ndakaaru buy taw ñëpp tiit ndax yoon yu tëjoo, kër yu fees. Léegi ndox barke ndox feeñul foofu. Bu ndox barkeloon bu wàccee ñëpp dañuy féex kontaan, waaye kenn du jaaxle, doo am foofa naan. Ndox mu ñàkk barke jur lu mel noonu. Ña nga xam ne nag ñoom ña nga ca la neex Yàlla di ko topp di ko may seen suuf ya, ndox ma dafay wàcc muy barke, gàncax ga sax, gerte, ñebbe, dugub, lépp am barke, ndox a fa jaar. Muy wax ba yegg ci ne waqad taqaddama al atharu alladi zakarahu Ahmadu fi kitaabihi zuhd. Mu ne asar borot bàyyi ko ci imam Ahmad ca téeréem bale di az-zuhdu, di dëddu, noonu la tuddee téere bi. Sunu borom mi ngi fay wax naan ana Allah, man maay Yàlla. Allah, ana Allah, maay Yàlla, la wax ju rëy. Ana Allah isa raditu, bis bu ma gërëmee, baaraktu, damay def barke. Walaysa li barakati muntahan, sama barke amul fu mu yem. Wa ida xadibtu nag, su ma jéppee jaam bi, la antu, dama koy rëbb. Wa laanati, sama rëbb nag, tudriku saabia minal walad, juróom-ñaareelu doom, juróom-ñaareelu doom la yegg ci moom. Ndeysaan, doom bu ko way juróom gërëmee da koy topp ba ci sëtam. Ridallahi fi ridal walidayni wa saxatullahi fi saxatil walidayni. Yonent Yàlla Muhammad nee na ngërmandeel Yàlla danañ ko jëlee ci ngërmandeel ñaari way jur.
Doom ju way juram gërëm day am barke. Wax naa la soxna su borom këram gërëm. Léegi ma wax la doom ju borom këram gërëm, wala doom ju yaayam gërëm, doom ju baayam gërëm. Barke bi ci ñaar ñëpp nga koy sàkkoo de, yaay ak baay. Bu la yaay gërëmee baay gërëm la, mbir yi mën naa tàng waaye du baax. Ndax lan? Yàlla da lay gërëmaale. Yàlla nee na bu ñaari waajur yi gërëmee ma gërëm, bu ñu meree ma mer. Fii mu ne sama mer, sama ngërmande, su ma ko defee rek damay wàcce barke ci nit ki ma gërëm. Da nga gis doom, exemple président Diomaye, mën nañ cee joxe exemple ci moom. Lan la wax? Sama yaay dama juddu fekk samay sœur, bi may màgg di xàmmee samay sœur ñu bari sëyi nañu, man rek ma nekk góor, maa doon fo dëbbal sama yaay, maa ko doon defal lu ko jigéen waroon a defal. Allahu akbar. Moo ko topp, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko ba mu nekk inspecteur. Moo ko topp, bàyyiwu ko, bàyyiwu ko ba mu doon président de la république. Barke ngi noonu. Te na yaayam waxee ne gërëm nañ ko, lañ déggee baayam mu ne gërëm na ko, xale bu yaru la, bu nangam, bu nangam, bu nangam. Kon ku bëgg a xam effet wu ngërmandeel waajur, xoolal président Bassirou Diomaye Faye, doy na ci sëkk. Te xoolal président Bassirou Diomaye Faye, nga xool yaay ja, la ma waxoon léegi ci ginnaaw. Yaay ju simple jooju ñu wane ko mu yor layoom boobu di xolli gerteem yooyu. Allahu akbar. Yooyu mën naa ci wax lu xóot loo xam ne boo ko waxee am na ñu ko dul comprendre. Ak jamono ni mu bindoo, jamonoy uti dërëm la ci jigéen ñeeg dem uti diplôme nekk ci bureau yeeg nangam. Moo tax doo bëgg a wax lépp. Waaye yaay ju mel ne président Bassirou Diomaye Faye, yaayam ca wetu baayam moomu, ca dëbbam yaag soqam yaag xolli gerteem yooyoog colam gu woyof googu nga xam ne boo sàgganul semaine mën nay sol benn sol gi. Yaay yooyu ci Sénégal ak doom ya ñu am ci Sénégal, mën naa ci wax yu bari, waaye jaru ko. Jaru ko. L'essentiel daal, moyen boo mënti am rek utiliser ko pour am sa ngërmandel borom kër. Yow itamit doom loo mënti am ne moyen utiliser ko ngir am sa ngërmandel waajur. Du alal jay tax waajur wi gërëm la te seen xol seddul ci yow, ndax yaa ngi leen koy defal ak di leen wan ne leen maa yor kër gi. Am na doom yu yaradiku yu xamadi yoo xam ne bés buñ tàmbalee jënd saako ceeb ci kër gi dañuy yaakaar ne seen yaay leen war di boot di leen yóbbu ñuy liggéey. Maa gis loolu, waaye ñàkk barke rek. Doom joo xam ne sagaru salaire ba muy am di ca jënd ceeb ak dund ci biir kër gi tax na fu yaay ji waxee mu gëdd ko jànni ko. Yaay ja mooy dem marché nduggi, yaay ja mooy togg, bu wàccee day tegalee tànkam ca kaw lalam, yaay ja mooy yekk woo ko mu génn lekk demaat tëdd, yaay ja mooy yëkkati bool ya. Maa ko gis, waaye maa gisaat effet ba ca doom jooju. Wallahi day na war. Yàlla dolli sutur. Yàlla nee na su ma gërëmee damay def barke, sama barke nag amul fu mu yem, waaye su ma meree damay rëbb ki ma mere. Sama rëbb nag day topp yaay ba ci juróom-ñaareelu sëtam, topp baay ba juróom-ñaareelu sëtam. Rëbbum Yàlla foofu lay yegg. Waaw, bu fekkee Yàlla bu meree moo mën a topp ba ci sa juróom-ñaareelu doom, minal walat mën na firi doom, mën na firi sët, ça dépend fu ñu koy utiliser. Waaw, léegi kon bu Yàlla gërëmee moom ñaataa ci mën a jëriñoo? Ki weddi naan gëw ma liggéeyu ndey, xanaa gëmoo waxu Yàlla ji ne su ma gërëmee nit dama koy defal barke te barke ba amul fu mu yem, waaye su ma ko meree rëbb ma da koy topp ba ci juróom-ñaareelu doomam. Xanaa gëmoo waxu Yàlla ji? Ibnul Qayyim ne walaysat saatu rizqi wal amali bi kasratihi. Wërsëg wu yaatu ak liggéey nekkul bariwaay bi de. Bari naa ay métier, bari naa xaalis, mu ne mbir mi nekkul foofu de. Wala tuulul umri bi kasrati shuhuri wal awaami. Gudd fan nekkul ci dundu at yu bari wala weer yu bari. Walakin na waaye saata rizqi, wërsëg wu yaatu, wa tuulal amari, wa tuulal umuri, ak gudd fan, bil barakati fiihi, mi ngi ci barke bu ci nekk. Mi ngi ci barke bi.
Allahu akbar. Soo jëlee misaalu soxna Zeynab Fall, guddul fan, guddul fan de, seet buy dund 40 at yu teg tuuti lay dund. Waaye tey xoolal ba léegi nit ñaa ngi ko sopp. Am na ñoo xam ne gannaaw bi mu faatoo lañ koy déglu ba teggi seen gerefaas ak seen mèche teg kol ci seen bopp. Am na ñoo xam ne ginnaaw bu mu faatoo lañ koy déglu di ko déglu ba jël seen doom yóbbu ca daaraam ja wala jeneen daara ngir mu jàngi alquranul karim. Am na ñooñ ba tey ñi ngi woy di déglu ay waxtaanam mu leen di jëriñ ci seen dund. Ku dund 40 ans du dem def effet boobu, dund gu barkeel a ngi noonu, misaal a ngi ci. Yonent Yàlla Muhammad 63 ans la dund, dund gu barkeel. Ba tey ñi ngi jëriñoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundam ngaa barkeel. Firawna kan moo jëriñoo dundam? Abu Lahab luñ jëriñoo ci dundam? Abu Lahab, Firawna jëriñuñ seen bopp, jëriñuñ keneen. Buñ dundoon 100 at dañoo gàtt fan. Moom la ñuy wax gàtt fan ak gudd fan. Ne gudd fan, gudd fan mi ngi ci def lu baax, même boo teelee faatu dem, su boobaa yow lu baax la nga def day wéy, kon gudd nga fan. Gàtt fan nag doonte 1000 at nga dund, waaye defoo fi lu baax luy jëriñ nit ñi gannaaw boo faatoo, yow ku gàtt fan nga, doonte 100 at nga dund. Waqad taqaddama, mu ne jiitu nañu wax ne anna umral abdi huwa muddatu xayaatihi, diirub dundug jaam bi mooy lim dund ci àdduna. Jaam bi li mu dund mooy fan yim nekk ci àdduna ni, loolu la dund, loolu mooy fanam yi, loolu la dund. Wala xayaata nag dee dund dëgg-dëgg li man arada anillaahi wastaxala bi xayrihi, koo xam ne war na ginnaaw Yàlla. Allahu akbar. Ci soxla woo ku dul Yàlla ak lu dul Yàlla. Bal li fi nekk kay kooku dundam googu xayaatul bahaimi xayrun min xayaatihi, dund bàyyi ma yi ñoo gën dundam. Yow mi nekk ci àdduna di dund, sa métier yépp mooy ut loo lekk ak loo naan ak foo tëdd ak loo dundalee sa bakkan. Yow ak xar yeeg bëy yi yéen a yem. Yamu ca, waaye ñoo la gën. Ndax xamoo ne xar yeeg bëy yi ñi ngi sàbbal Yàlla di ko jaam. Yàlla lim naan ulaika kal an'aami bal hum adal. Am na ñoo xam ne lahum qulubun laa yafqahuuna biha ba yegg ci ñooñu de dañoo mel ne ay xar ki bëy, xar yeeg bëy yi sax a leen gën, ndax xar yeeg bëy yi dañuy jaamu Yàlla. Yow nag sa métier yëpp mooy ut xaalis, lekk, naan, bànneexu, nelaw, fo. Laa ilaha illallah. Ndaw dund gu ñàkk barke. Te bari na ñoo xam ne nii la ñuy dunde de. Seen yitte yépp mooy ut dërëm, ut xëyis. Suñ mbokk bool bool yi naan ab xëyis la rek lañ def yitte pour ut ko. Buñ ko amee ba noppi lu ñuy def? Dem ca select ba jënd lekk ak naan, dem peese ji ndawal ak jën, sol ci seen frigo, jëndi ndox ak jus sol ci seen frigo, dem ca supermarché ba jënd seen yére yu ñu sol, jënd parfum bu ñu xeeñoo, jënd yi dàll, kee di teg gerefaas ak yooyu, uti yooyu, dem ca tailleur ba jënd tisi jox ko mu ñawal la si yaram wi, ndeysaan, koll bi yaram bi, koll bi yaram bi, tëdd bu sonnee nelaw, su amee vacances dem féexali xolam ca hôtel ya, ca auberge ya. Allahu akbar. Julli no, yor kurus tudd Yàlla no, ubbi kaamil jàng Alxuraan no, boolewu ko ci programme mu dundam. Moom daal liggéey bi du tardé, ndax bu tardé ñu dàq ko, te ci lay dundalee bakkanam. Moom yàllay bakkanam jooju lay jaamu. Bakkanam boobu mooy yàllaam ji muy jaamu. Kooku nag la wax ne bal Li fi nekk ki nga xam ne mi ngi dund mais dundam gi boolewu ci Yàlla. Xayaatul bahaimi, dundu xar yeeg ba yeeg nag yi, xayrun moo gën fuuf min xayaati yi ci dundam. Ndax fa inna xayaatal insaani, dundu doomu aadama bi xayaati qalbihi, mi ngi ci dundu xolam, wa ruuhi ak ruuxam. Doomu aadama buy dund ci kaw suuf, xolam dafa war a dund, ruuxam dafa war a dund. Cheikhul Hadj Abdul Aziz waxoon ne ahyu qulubukum bi dikrillahi fi kulli waqtin ayaa ibadallahi, zikrul ilahi lil qulubi quutu in lam taish bihi fa hiya tamuutu. Ne liy dundal xol ak ruux mi ngi ci jaamu Yàlla. Ku jaamuwul Yàlla, sa xol ak sa ruux du dund. Allah, ndeysaan. Da nga gis koo xam ne nii col gaa nga rafet, yaram ba ma ngi ko diw ba muy nes nesi, ma ngay xeeñ xet gu neex, ma ngay dawal oto bu rafet, ma nga dëkk ci R+4 bu moom, am yeneen immeuble yu muy taxawal, oto yaa ngi daw, compte bancaire yaa ngi di fekk xara ko gën. Xar moo ko gën ca Yàlla, ndax xar mi moom mi ngi jaamu Yàlla, moom nag mi ngi jël bakkanam def ko Yàlla di ko jaamu. Dëggi-dëggi dund mi ngi ci xol bu dund ak roogu dund. Wala xayaata li qalbin wala xayaata li qalbihi ila li maarifati fatirihi. Xol mënul dund lu dul dafa xam ki ko bind. Xol bi fekk Yàlla nekku ci, xol bi dundul. Wa mahabbatihi, liy dundal Yàlla bëgg ko, liy dundal xol bi bëgg Yàlla. Wa ibadatihi waxdahu, ak jaamu Yàlla moom képp. Wal inaabati ilayhi, ak dellu ci Yàlla. Wa tumaninati bi dikrihi, ak dal ngir fàttaliku Yàlla. Wal unsi bi qurbihi, ak wéttalikoo jege Yàlla. Wa man faqada hadihi al xayaata faqada al xayra kullahu. Ku ñàkk dund gi perte nga, ñàkk nga lépp. Su fekkee yow amoo amuuru Yàlla ci sa xol, bëgg Yàlla nekkul ci sa xol, allahu akbar, yaa ngi dund jahannama ci biir nit ñi di dox te yëguñ ne jahannama ngay dund. Gis nga bu Yàlla roccee barke ci sa am-am yooyu noonu, nit ñi lay gis di la ñee, mais doo ñee sa bopp. Xam nga ne moor ki sol yére yoo xam ne biir yére yi dafa am ay pont weñ, ay pont, ay pont. Yére bi nga sol ko ñëpp naan macha allah yére bi rafet na, fekk pont yaa ngi lay jam ci biir. Wala yére bi rafetul ci yow, yaa ngi bëgg a dee. Te ku lànkal Yàlla noonu lay mel ci biir nit ñi. Danga koy gis di ko ñee, mais ñeewul boppam, ndax amul barke. Liy maye barke mi ngi ci nangul Yàlla, te moom nangulut Yàlla. Day njaaloo, day sàcc, day fen, alal ji mu am sax wuruj moo ko ko may, tappale, falsifié, détournement. Waaw, rawatina yenn politiciens yu mën a sàcc yi, sàcc rek. Politicien bu nekk ci nguur génn naan am naa 8 milliards ak 7 milliards ak 100 milliards ak këru immeuble, sàcc nga ko jëlee, fenn nga ko jëleewul, salaire mayu la ko, du salaire, du indemnité de voyage, sàcc rek. Waaye da ngay taal kilim di ñaq, maa la ko wax, kilim ngay taal mu ngay yokk rek te doo sedd. Ndax lan? Jahannamay tàkk ci sa xol bi. Nit ñi nelaw, yow fekk wannoo ay xoox doo mën a nelaw. Wallahi kuy lekk lu xaraam ñeewul boppam. Yow yaa koy gis nii rek ñee ko, te boo xamoon sax doo ko ñee, ndax amul barke. Yow mi dem jox sa soxna mu togg, nga toog lekk bég, kii moom dañ koy toggal tegal ko muy lekk mu koy saf saabu. Ñàkk Yàlla day jur looloo ñàkk barke. Te su ma ne ñàkk Yàlla rek jeex na, mooy ñàkk barke. Ci la demee ba yegg ci ne moom Ibnul Qayyim ba tey mooy wax de ci barke mooy Yàlla da koy far. Mu dem ba yegg ne wa innama kaana masiyatullahi sababan li maxqi barakati rizqi, mooy Yàlla sabab la ci far barke dund, wal ajali ak àpp. Xaawo, mooy Yàlla sax day gàttal fan. Li anna shaytaana, ndax seytaane muwakkalun, dañ koo xiir dénk ko biha ca kooku di mooy Yàlla, wa bi ashaabiha ak ñami àndal di mooy Yàlla. Wala moom seytaane ak ci njabootam yépp ak fameem, moom seytaane équipe am Ñoog ka nekk ca la neexul Yàlla ñooy làng. Fa sultaanuhu alayhim, pouvoir lay am ca ñoom. Wa xawaalatuhu ala hadihi diiwaani wa ahlihi wa ashaabihi. Ñi nga xam ne seen am-am lewul, amul barke, génne nañ ca Yàlla, seen dund génne nañ ca Yàlla. Ah, duñu rëcc nag. Bi nga lànkalee Yàlla rek nangul Iblis a ci topp. Moom mënoo génn ci ñaari diiwaan yooyu, diiwaanu Yàlla wala diiwaanu seytaane. Ñaari diiwaan yi moom mënoo cee génn, faaw nga nekk ci benn. Da ngay nekk ci diiwaanu Yàlla wala nga nekk rek ci diiwaanu seytaane, mais mënoo rëcc. Maa ngi dund nii, mais li Yàlla santaane nekkuma ci ba noppi ne nekkuma ci li seytaane bëgg, mënul nekk. Soo bañee li Yàlla santaane rek, fekk na yaa ngi ci li seytaane bëgg. Wa kullu shay'in yattasilu bihi shaytaanu wa yuqaarinuhu fa barakatuhu mamxuqatun. Lépp lu lëkkaloog seytaane jokk ca barke ba dañ koy far, du am barke, du am barke. Wa li hada, mu ne loolu moo tax suri'a ñu yoonal dikru ismillahi, tudd turu Yàlla, inda al akli wa shurbi wa lubsi wa rukubi wal jimaa, lima fi muqaaranati ismillahi min al baraka. Mu ne gis nga loolu moo nekk ci secret bi tax ñu ne la booy tudd Yàlla waxal booy lekk waxal bismillah, booy naan waxal bismillah, booy sol sa yére waxal bismillah, booy yéeg ci sa oto wala sa kaw fas waxal bismillah, booy ànd ak sa soxna wala sa borom kër waxal bismillah. Lan moo tax? Mooy bismillah dafa ànd ak barakatullah, turu Yàlla daa ànd ak barke Yàlla, barakatullah. Def naa moom la ñuy wax bénédiction de Dieu, la bénédiction de Dieu, la bénédiction de Dieu, barakatullah, barke Yàlla. Allahu akbar. Sooy lekk ba waxee bismillah, barke tàbbi ci. Ba lekk ga lay njëriñ ca lekk ga daf lay jëriñ. Booy naan ba waxee bismillah, naan gi am barke, lay naan ci njëriñ jëriñ la, lay ndox ci njëriñ jëriñ la ci sa yaram. Booy sol yére wax bismillah, la yére di jëriñ ci fekk yenn bactéries yaak yeneen yi ngi mel nekk ci jaww jeeg yooyu, loolu jëriñ la. Sooy war ci kaw oto wala sa fas wax bismillah, barke ba kadalik. Booy ànd ak sa soxna wala sa borom kër wax bismillah, barke ba tàbbi ca, njaboot gu ci juddee barkeel. Ndax lan? Seytaane daf caa dégagé wu bokk ca, waaye lu barke tàbbiwul seytaane dugg ca, te lu seytaane dugg mu yàqu. Wa dhikru ismi, tudd turu Yàlla, yatrudu seytaane, day dàq seytaane, fa taxsulul baraka, barke am, wala muaarida la. Wa kullu shay'in la yakunu lillahi fa barakatuhu manzuatun, lépp lu Yàlla amul barke ba day dëñ. Fa inna rabba huwa alladi yubariku waxda. Allahu akbar. Barke Yàlla doo nga koy joxe. Moo tax li ma la waxoon ci ubbite gi mooy del siwaat fii. Waaw, sama borom kër nii, waaw ñun bëgg nañoo mel ne maam Jaara, waaye ay maam Mor Anta Sale bareetul. Bëgg nañoo mel ne maam Fawade Wele, waaye ay maam Ousmane bareetul. Hee sëñ bi, maam Jaara waxutoon loolu de, maam Fawade Wele waxutoon loolu de. Dañoo takk woon liggéey te Yàlla tax. Seen borom kër ya bu ñu leen gërëmee Yàlla fay leen, bu ñu leen gërëmul Yàlla fay leen, ndax lañ doon def Yàllaa tax. Te bu li ngay def bu Yàlla taxee rek borom kër gi gërëm. Su gërëmul nag barke yoru ko. Dégg nga Ibnul Qayyim ne fa inna rabba, naka Yàlla sunu borom, huwa moom Yàlla, alladi mooy ki nga xam ne yubaariku mooy barkeel, waxdahu moom dong. Lu tax sëy ba ñu naan la doom ju barkeel, doom ju barkeel, daa fekk def nga la Yàlla bëgg ca sëy ba, Yàlla wàccee barke ca njaboot ga. Wal barakatu kulluha minhu, léppi barke ci Yàlla lay bàyyi ko. Wa kullu ma nusiba ilayhi mubaarakun, lépp lu ñu askanale Yàlla lu barkeel la. Fa kalaamuhu waxam mubaarakun, alquran nga daa barkeel. Wa rasuluhu mubaarakun, yenentam bi daa barkeel. Wa abduhul muminu naafiu li xalqihi mubaarakun, jaam bi gëm Yàlla di jëriñ jaamu Yàlla yi ku barkeel a ngi noonu. Wa baytuhul xaraamu mubaarakun, néegam bale ca Màkka néeg bu barkeel la, Kaaba ga. Xanaa war na laa doy misaalu barke, benn néeg buñ tabax ci kaw suuf ay millions di fàq di ko wutali. Barke goog. Wa kinaanatu min ardi wa hiya saamu ardul mubaarak, suuf sële ca saam sunu borom def na ko muy suuf su barkeel. Yàlla melal ko ci 6 aaya ci alquran.
Kon fala mubarika illa huwa waxda, amul kuy barkeel ak luy barkeel ku dul Yàlla. Wala mubaraka illa ma nusiba ilayhi, amul tamit loo xam ne luy barkeel la lu dul lu ñu askanele Yàlla. Gis nga Sëriñ Tuubaa dañ naan nitu lan? Yàlla. Seydi Hadj Malick ñu ne nitu Yàlla. Cheikh Umar ñu ne nitu Yàlla. Gis nga Yàlla jooju ñuy toftal ci seen nit googu naan diw nit teg ca Yàlla googu moo leen jural barke ba nu am. Waaye nit teg ca seytaane moo cam ñàkk barke fa lay yem. Musicien bi mbooloo mi mën na koo topp bu wootee ñëpp daw wuy si ko, waaye bu faate bàmmeelam kenn du fa jaar. Nañ bàyyi xel ci barke mbokk yeeg Yàlla. Allah ak sakkan barke, lu mu dugg rek mu sakkan. Da nga dugg ci kër fekk ñu teg bool bu ndaw, ñu bari wër ko lekk ba suur, barke fa dugg, ñam woowu barke ca tàbbi. Nga dem fenn fekk ñu teg lekk yu bari, nga lekk ca ba sa biir nga yëg ne mel ne da nga suur, waaye da ngay génn dox tuuti rek xiifaat, ñàkk barke fa jaar. C'est ak a yéeme barke ak ñàkk barke. Barke ak ñàkk barke. Noonu la ko toppee ba mu jeex. Li ci des bareetul, mais sunu waxtu jeex na. Ci la waxee ba ne safaanu barke nag wa diddul barakati allaanatu, bu ña barke amul rek mooy merum Yàlla tàbbi na fa. Waaw, alal ji bu fekkee ni nga ko amee dafa xaraam, merum Yàllaa ca tàbbi, du barkeel. Xam-xam bi bu fekkee danga ko wutoon ngir xas nit ñi ak saaga nit Yàlla yi, rëbbum Yàlla day tàbbi ca barke, ca alal, ca xam-xam ba. Ba xam-xam bi li mu waroon a jëriñ yow du la ko jëriñati. Ci ngay nekkee boroom xam-xam ba noppi di njaaloo, di fen, di sàcc, di jëw, ndax xam-xam bi nga am barke tàbbi wu ci. Nañ ci bàyyi xel. Da nga gis ku jàng xaala Allaahu xaala rasulu, waaw lii lalee nangam nangam, te bàyyiwul njaaloo ba tey, xam-xam ba amul barkeel, amul barke. Ustaas buy njaaloo, imam buy njaaloo, sëriñ buy njaaloo, xam nga ne sëñ bi fa la musiba yam. Te am na kat ba am Sénégal gii. Sama wax yéen ñi duma ko yërëm. Def naa émission boo xam ne maa ngi ko tuddee woon woote wuute. 2013 laa ko defoon, woote wuute, wala 2014. Boobu maa ngi doon tem ñun ustaas yi laa doon tem, ñun ustaas yi waaraatee ko conférence. Te ndaw su la woone bëgg na la nga jéem a dem ak moom hôtel, te Yàlla dong nga tax mu bëgg la, nga nax koo nax ba jéem a njaaloog ndaw soosu. Tem ba ndeysaan moor bi mu ko tàmbalee, gars yi dañ maa woo di intervenir naan waaw xam nga c'est-à-dire jamono ji léegi am na loo xam ne soo ko waxee ñenn ñi mën nañoo tax diine lii. Ma ne hee duma ba de, ma def ci émission, ay émission laa ci def, woote wuute, du ñàkk mi ngi ci YouTube bi, woote wuute. Wala nag du yomb tey ndax suñ bopp la ñuy tem ndeysaan ñun ustaas yeeg waaraatekat yi. Cëm ustaas boo xam ne ma ngay fóon jigéen ña, ma ngay jox loxo jigéen ña ka akolaat. Barke ñàkk barke doo nga ko indi. Xam-xam bu amul barke noonu lay manifesté woo d'abord. Rawatina nag Yàlla nattoo la ngay xas wali yi, nitu Yàlla yi. Waaw, koo gis muy xas wali yi rek mi ngi def mooy Yàlla gu nëbbu, Yàlla dana ko weer bis, man maa la ko wax. Yàlla day geer ak yow, bu geer ak yow nag sëñ bi, geer gi xamoo kañ lay tàmbali mu feeñal ne mi ngi geer ak yow de. Ah, yan yi koo gis mu mel ko, nit mënul bëgg Yàlla bañ waliyu. Soo bañee waliyu day fekk bëggoo Yàlla. La ko wax. Waaw, yu doy waar la nag, yu doy waar la. Fa ardun laanaha allahu aw shaxsun laanahu allahu aw amalun laanahu allahu abadu cheyin min alxayri wal baraka. Suuf su Yàlla rëbb, nit ku Yàlla rëbb, jëf ju Yàlla rëbb mooy gën a sori lépp barke. Am na dëkk yoo xam ne li tax nit ñi wan ko ginnaaw, kenn du fa bëgg a dem, kenn nang ñàkk barke. Lépp lu lëkkaloog seytaane Yàlla da cay rocc ci barke. Mën nga gis ni immeuble yi ne yanji, métro yi daw nangam nangam, fekk dëkk ba amul barke, nit ñi dunduñu, maanaam seen xol.
Boo demee France da ngay yëg ne ndeysaan nit ñi dunduñu, ñu baal ma. Ndax lan? Rëg-rëg daw météo yi daw fële noonu, aw ma temps koo ne ci taxaw may ma une minute, noonu aw ma temps la lay wax, daw daw rëg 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 daw, xëy di daw di daw ba ngoon jot, ndeysaan nga dem tëdd. Te yaa ngi yor ay millions ci sa compte, mënoo dal ba tey, dal ba léegi mënagoo ko def. Mbokk yi, sunu waxtu jeex na. Li Ibnul Qayyim indi yëpp ci loolu jeexagul. Iblis joxe na ci misaal ñàkk barke tax bi ko Yàlla rëbboo li ko dal yëpp dal ko. Waaw. Fa min huna kaana lil maasi adamu ta'thirin fi maqil barakati al umri wa rizqi wal ilmi wal amal. Wa kullu waqtin asayta Allaha fihi aw maalin usiya allahu bihi aw badanin aw jaahin aw ilmin aw amalin fa huwa ala saahibihi laysa lahu. Laa ilaha illa allah. Xam-xam bi boo ci mooyee Yàlla, alal ji boo ci mooyee Yàlla, daraja ji boo ci mooyee Yàlla, pal gii ñu la jox nii nga def ci lu neexul Yàlla, métier mi nga am boo ci mooyee Yàlla, mu ne lay la waroon doon njëriñ day këpp ci sa kaw, maanaam musiba gay këpp ci yow waaye doo ko jëriñoo. Lay tax nag alal ji barkeel, poste biñ la jox barkeel, xam-xam bi barkeel, mooy nga jaamoo ko Yàlla, bañ koo mooyee Yàlla. Ma delluwaat di conseiller jàngkat yi, nañ bàyyi deru wali yi. Maa ngi leen koy conseiller, day far barke ci xam-xam de. Rawatina ndaw ñi tey, ñu bari dañuy jàng ndeysaan ngir xas nitu Yàlla yi. Moo tax ñu dem jàngi pour dem inscrire, mën a am ay argument. Nee nañ argument la ñuy ut. Waaw, argument ndeysaan. Xam-xam moom da nga ko jàng rek pour ut ay lay yoo dalee ci kaw nitu Yàlla yi. Yaa ñàkk barke dëgg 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 dëgg, yaa ko ñàkk. Yow jàngi woo xam-xam ngir ragal Yàlla, ngir xool say ayibu bakkan yi noo ko mënee saafara, sa xol bi noo ko mënee leeral. Waaye yow ngay uti xam-xam ngir noo mën a dekkalee wala sullijee ña tëdd ci bàmmeele pour di wax seen sikk. Yow xam nga ne sëñ bi seytaane ngem moo la ngem nag te yëgoo ko. Yàlla ñu si Yàlla musal. Mbokk yi, kon ñu yemale foofu sunu tem. Mënoon nañoo indi troisième partie bi, ndax am na aaya yoo xam ne ci Alxuraan waajaloon nañ ci yu bari ci tafsir bi, ci seen tafsir luy delluwaat ci barke. Waaw, waaye ñu jàppal ko idda ba jëmi jamono. Yal na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Yal na Yàlla defal leen barke, defal nu ko. Yal na Yàlla defal leen barke, defal nu ko. Lépp luy maye barke Yàlla ñu si Yàlla xiir, lépp luy xañe barke Yàlla ñu si Yàlla musal. Lii lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Wasalaam.
Seen émission Axiru Zaman, ki leen ko may Café Touba Madiana.
Yàllahu bil Mustafa.
Café Touba Madiana, Café Touba Madiana di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoo ko amal. Café gi nag ngeen mën ko am ba bitim réew, ñu mën leen ko livrer ak Mondial Relais. Café Touba Madiana, machine expresso yu ñuy xelle café. Sunu capsule yi mën naa dem ci machine yi, da ngay xelle rek naan sa café. Kon nag woote leen ci numéro bi: 77 567 67 43, 77 567 67 43. Café Touba Madiana, ñoom nag dañuy jàppale daara yi. Ñu fas yéene nag lépp lu ñu am ci ay commande daañ ci génne dugal ko ci daara ji di daara Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñuy liggéey daara ji mu nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Kon nag yéen mbokk jullit yi, fexe leen ngeen jënd Café Touba Madiana, di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoom ñoo ko amal. Bu dee yéen ñi nekk Europe, mën nañ leen ko livrer ak Mondial Relais ak foo leen mën a nekk ci Europe. Kon gaaw leen ngeen ko man Café Touba Madiana, na ñëpp jàpp ci liggéey bi.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.